Delloo nuyoo bu baax a baax le fils de son papa, di wax jataay bi yëpp asalaamaaleykum.
Alayhi salaam wa
Mu mel ni bu Makan nuyoo rek yóbbaale na ñëpp géew. Di nuyu le grand champion, la légende vivante, mu ngi nii toog suñu kanam, muy Bombardier. Di nuyu aussi le futur champion, ah, parce que tamit il a des choses à faire pour ñu mën koo yóbbu fi ñu ko war a yóbbu. Yàlla na fa yegg ak jàmm.
Amin.
Fiston, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu doom yi toog fii yëpp, di leen ñaanal yéen ñëpp tam ngeen doon ay champion. Raw ñu ci li ñu defoon ñun, ndax bu ngeen ñu rawee ci li ñu defoon rek, moom mooy battre ngeen record. Te nag à tout est possible, ah, quand on veut on peut. Tant que yaa ngi bëgg rek lu mun nekk la. Bis bu nekk nag làmb won ñu xar kanam bu bees, bëggal rek. Moo tax chaque fois mooy yuuxu ci kanam xale yi: bëggal. Bëggal, jéem a la daan. Sooy bëgg di jéem a daan, Yàlla dalay ànd ak yow ci daan. Waaye booy jéem bay ba te jéemoo daan, Yàlla du indi ci yow daan, ndax lu waaye bëggul Yàlla du la ko may. Kon boog encore une fois nuyuwaat jataay bi yëpp, wax ñëpp salaamaaleykum. Ma bëggoon dugg tuuti rek ci fi nga duggoon ci Modou Lo, bu gàtt lay doon. Ku la tëdd doom mooy ku la bëgg. Waaye nag relation Modou Lo ak Birame Gningue, ñun fekk nañ ci ay témoins oculaires lañ ci. Mujj gi sax c'est le monde de la lutte. Je pense que ne Birame jàppale na xeetu mbër bu ne, xame woon sax ku mu faral. Mujj gi piété ak far bu wóor la def ak Modou Lo, c'est normal. Ki lay dénk yëfam nga sama abadi, yow laa ci soxla, kooku da nga ko war a gunge jusqu'au bout. Nga jël sa doom bi nga moomal sa bopp, ju ko sa goñoom may ko ko. Loolu relation la. Ànd ak mbër, dëkk ak moom, di ko jàppale ba mu gis bëggeel sa diggante ak doomam, nga boole leen ñu sëy. Loolu c'est énorme, dafa rëy. Loolu nag peut-être dañ naan Biram daf ko doon ci baayam mi nga xamante ne nitu làmb la woon. Bokk nañ ci suñu papa yi njëkk a tëgg làmb fii, njëkk a jox mbër valeur. Donc yu baax yooyu nag di ko wax ci jotaay yu mel nii, suñu doom yi di ko fekkee, dafay tax ñu téye seeni gaay yi. Parce que téye ki lay jàppale dafa am importance. Fii ñi fi nekk ñëpp dañoo bëgg làmb. Am nañu ci bëggoon doon mbër, mënuñu koo doon. Ñu doon ay manager ou ñu doon ay promoteur ou ñu doon ñoo xamante ne dañuy nekk ci làmb ji di wëraan di wëreelu, nga yaakaar ne ñàkk fay lañu, waaye bëgg leen, mbëggeel moo leen ci dugal. Xool ko mel ni Thiam, ñaata la ne ci làmb ji. On a partagé le CNG depuis très longtemps, mi ngi ci làmb ji ba nëga ni amul kenn ko ci fay 10 francs. Tous les gens qui sont ici ay acteurs làmb lañu, dañuy bëgg làmb, di supporter mbër, di tëgg làmb. Kon boog ñu xam ne fii benn famille fi nekk, ngeen gën di rafetal rek, wax ji di jekk te bëgg a nekk ci géew bi mel ni da ngay bëgg a rek ngay bëreel. Làmb la ñu soxla de. Wax yëpp dafa am importance, neex na, ça anime, ça donne le show. Mais à l'intérieur du stade foofu mooy nekk coow la. Ma bàyyi la nga dem, Modou.
Macha Allah, mu nekk lu am solo mbokk yi, te bi li waral coow li mooy le 27 juillet, te Bombardier moo koy bëre ak ki nga xamante ne mooy Jackson. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Serigne Dia Bombardier borom Mbour, maa ngi lay nuyu bu baax, père.
Fils, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi lay fay.
Di nuyu El Hadj Makan Mbeng, di ko ziar bu baax, di nuyu waa Gaston Production yëpp. Di si jiital aussi suma manager Aline Gueye, moom si Gaston Production la bokk. Di nuyu Abdoulahad. Di nuyu El Hadj Moustapha Gueye, sama idole.
Merci beaucoup.
Di nuyu sama adversaire Jackson. Di nuyu mbër yi fi toog yëpp. Man du ma wax mbër mu ndaw, damay wax champion yi toog fii yëpp, parce que kenn ku si nekk si gox bi ngay représenté yaa fay seen roi des arènes. Kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu presse bi, di nuyu axlu làmb, di wax ne bés bi taaru na. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm ba le 27 incha Allah rabbi. Amateur yi teel a ñëw, ku ne xam nañ léegi làmb dafay teel.
Waaw.
Donc ñu teel a ñëw sañse. Xam naa ni combat yi nga xamante ni Makan organisé na ko fii le 27 incha Allah rabbi, gars yi dinañ livrer combat yi neex a neex a neex.
Bi ñu changé heure beeg léegi bëree goo fi?
Non, bëreeguma fi, parce que biñ changé heure bi ak léegi saison bii yoon. Man bii mooy sama premier combat saison bi. Donc defe naa changé wu dara diggante. Bon, dina metti nag si promoteur yi, parce que des fois ñenn ñi heure yi ñuy bëgg añ naan ataaya ñëw, day fekk làmb ji démarré.
Dëgg la.
Xam naa bu ñu waxtaanaatee daal ak CNG, donc gars yi gën a defaraat comportement yi, mën nañ ko yóbbuwaat si heure yi ba muy jeex ay 19h30, 20h.
Yow aussi dina am lu mu changé ci sa programmation, parce que boo doon départ 14 heures, dootoo départ.
Non, man d'habitude dama doon teel a ñëw. Man moom, xam nga looy waaj ay weer moom. Benn jour toog di naaje ak yooyu, man dama daan bëre sax yenn combat yi ay 14 heures, 15 heures fekk may Kon am naa habitude bi.
fekk le stade. Macha Allah. Mu nekk lu am solo. Jackson, maa ngi lay nuyu, champion.
Waaw Modou, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye ak Imam Ahmed Ndiaye, Yàlla na Yàlla yërëm te xare àjjana. Di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fa yàgg lool di wér.
Amin.
Ak suñu capitaine maam Babacar, maam Babacar.
Macha Allah.
Di bëggee ñëpp, Moussa Dine yeeg Moussa Dar yëpp. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di ñaanal tamit xam nga waala waala yeeg waa buun ak Waa jàmm gën ak ñëpp. Di bëggee sama adversaire Bombo, waaw, super, sama manager Abdoulaye Ndiaye, waaw, di bëggee tamit Makan Ba Modou, maa ngi lay bëggee. Di bëggee champion yi toog fii yëpp, waaw, di bëggee Aliou Guèye, waaw.
Maa lay siyaar.
Maa man sa mbër, sama manager la man.
Ya.
Ça commence.
Yaa man mbërëm Abdoul Ahad. Ñaari manager ak ñaari mbër yëpp a ngi ci plateau bi.
Micro, micro, micro.
Yëkkati micro bi. Ah.
Man Aliou Gueye daf mën a bëri de.
Ah.
Il faut ñu def tournoi manager yi. Yow.
Kii sama manager moo ko man fuuf. Laa rek sama manager moo ko man, maa man bomb.
Yow yaa man Bombardier.
Maa ko man fuuf.
Man Bombardier Jackson, man Bombardier yomb na.
Yombul, mais jàmbaara koy man. Jàmbaara man, jàmbaara koy man.
Jàmbaar jàmbaar a koy mën.
Non, man kii dama yaakaar instant dafa nekk di gént wala dafa reer ba suur rek nekk fii di wax. Waaye dama lay benn affaire de.
Dama gëm laa wax ni maa la man fuuf. Aller retour.
Waaw, dama lay benn affaire. Fi mu toll nii xale nga, dama lay bàyyi nga bajantu rek. Si nga toll nii di wax, mais le 27 incha allah rabbi di lay xaar boo ko xamoon.
Xale màgg na.
Baax na.
Xale bu màgg na, xale bu gëm boppam, xam lu muy wut si.
Xam nga li bëy lekk di tëb nii, ñee daf koo lekk toog ne tekk.
Lekkoo dara.
Baax na.
Dërëm lekkoo ko.
Baax na ba ñu yegg si le 27 incha allah rabbi.
Yàggee ma def loolu metti.
Baax na ba ñu yegg si le 27.
Ngay bañ laa lay defee arrière, dina arrière.
Déedéet, loolu yàq bul si yàq sa wax loolu, sakkanal sa batterie ci loolu.
Bi mooy troisième fois ma la koy wax, waaw, dimanche ma def loolu ko incha allah.
Non, non, non. Déggoo li ma la wax. Loolu wax naa ko say moroomi moroom. Pour ay bul arrière ak bul nangam nangam, loolu sakkanal sa batterie.
Mais ñooñ duñ man, man duma ñoom. Leer laa la wax.
Yow bu ñu xoolal lii la ñuy bëri lii.
Ay yow dégg lu ma wax rek, du ma la arrière pas arbitre suulee maa ngi sa kaw. Te yow yaa ma gën a xam loolu noonu.
Mais na nga fexe yow ba li nga wax na nga ko jëfe.
Waaw, loolu kay man mosuma wax dara dara génn si. Lu ma
Teel micro bi,
Waaw kay, loolu moom jëfe ko rek.
wax wax naa, lu ma wax def naa ko.
Xam lu may bañ?
teel micro bi.
Damay bañ nga wax ko fii devant tout le monde, ñëw ba bés ba di changer ay stratégie.
Ah, déggoo Birima yow.
Ok, birima bu ndaw nga yow, mooy birima bu ndaw nga, biir moom bag baa ngi nii.
Du ma waxantu. Waaw. Si yow laay màggee nag incha allah.
Da ngay dellu nampiwaat yow.
Dimanche si yow laay màggee dimanche. Déggoo ma le 27 si laay màggee si yow.
Yow da ngay dellu nampi. Ndax su ma la waxee nga gëm ko ba le 27.
Waaw, baax na. Du ma dellu jëm yow, ma delloo. Boobu man dama la ñemee, man maa la ñemee, maa la dëkk, maa la laaj. Te dimanche daa la wan lu ma ñemee.
Waaw, maanaam xale boo ko nee bés ngi si bis da yaakaar tabaski la.
Waaw.
Waaw, xam nga nit day ñeme musibaam.
Man tabaski naa ba pare. Man maa la ñemee man. Ci ñoo ko waxoon yëpp am na lu bis.
Waaw, maanaam yow boo nit ku rep toujours si di koy rey lay jëm.
Man rek. Jour incha allah.
Lu leer laa lay tegal nag.
Loo gis si moom ba ñeme ko?
Dama ko ñemee, dama ko yàgg siraan, yàgg ko gis.
Ci lan?
Gis ay faayam, gis lépp. Xam ne kii mën naa ko daan, moo tax ma laaj ko, ñeme ko, dëkk ko. Te dimanche dinaa ko wan lu ma ko ñemee.
Yaa ngi bëri xale bu la bàyyi xel de, bu la yàgg bàyyi xel.
Aka ma ko bàyyi xel moom mii di wax nii. Xam naa ko bu baax.
Ah.
Bu xam bu wér laa ko xam.
Kii xaw ma.
Aka ma la xam.
Kii mooy bëre, amul sama jot, ma ngi si xarit di toppatoo laa dum yeeg yooyu noonu.
Non, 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 man dama xoolal.
Ki man chaque jour bi maa koy siraan.
Xam ko moo tax ma suivre ko ba boole woon ko si boy yi ba tuddaale ko.
Waaw. Ba tuddaale ko. Ok. Jackson.
Koo xamul doo ko bàyyi xel.
Père Tafa, taxawal Père Tafa. Bombardier xam Jackson bàyyi ko xel a tax mu, parce que à chaque fois buy wax da doon wax nañ bàyyi xel Jackson, nañ bàyyi xel Jackson.
Waaw, loolu de moom mooy prévoir na ko.
Ah.
Ces derniers moments moom Bombardier yi nga xamante ne àggali carrière am dem toog ci pliant bi moo ko desee. Bu demee ba taamu un lutteur bu bëreeg moom rek, mbër boobu war na def très attention.
Ah.
Parce que il veut sortir par la grande porte.
Waay.
Je dis pas que bi mooy dernier combat am, ndax la lutte est faite ainsi.
Déedéet.
Ni ñu ko gisee mooy ñun dañu mës a bokk ci ñi naan 45 ans, 50 ans, 80 ans, amul kenn amul droit di ko ordonner.
Ok.
Amul benn sport ci monde bi. Yaakaar naa ne kàddu yi foo bësee dugg ci net bi, yàgg nga ko, yàgg ngeen ko dégg, ma koy ñaxtu.
Dëgg la.
Bi ñu waxee 45 ans laa naan c'est pas normal, ñu ne 48 ans, ma ne ba tey ma naan c'est pas normal. Mbëri mi mooy bëre di bëre ba bëggatu la bëre wala mënatu la bëre wala tëggatuñ ko mu dem toogi. Waaye sàkkal sportif ban at lay commencé, ban at lay jeexal, damay cee yàgg di ko xeex wéetoon ci dong. Tey Yàlla nangu na ko ba ñaan 45 ans dañoo xeex ñu ne 48 ans.
Eh. Aha.
Bi ñu ne 48 ans kat waxatu ko ni tey bëree ba bëggatoo wala ñu won ma ban sport ci monde bi lañ daganale at bi nga yem, nañ ma ko wax. Toute discipline confondue amul. Làmb dong lañ ko dogale ci Sénégal te loolu dañ na amatul, dañ ko dogaloon, dogal bu amatul la.
Waaw. Waaw. Ok. Waaw. Dañ na.
Donc Bombardier porte bu ubbeekuwaat na, may na chance un de ses jeunes frères.
Waay.
Am na ñeen ñi fi nekkaat tey ji bu ko Yàlla ubbilee combat bii mu gën a ca par victoire, nga baal ma yéen ñaar yëpp laa yemale ci victoire. Bu ci génnee par victoire am na xale yu taxawaat xiif ko bëgg a bëre ak moom.
Waaw.
Kenn du ko empêcher chance boobu pour mu continuer ko.
Dëgg la.
Dama bëgg a jubal directement encore continuer ci Bombardier avant ma ñëw ci kii, parce que bis bi tey dama choisir sax trop pour fekke ko les Combat de Bombardier yi nga xamante ne moo ko des ci arène bi.
Ñëwal.
Ñu waxal ko li nga xamante ne moom la nekk ci làmb ji, sax làmb ji di ci def lu baax, di ci wax lu baax, moo waral sax carrière bu gudd. Xool mbër yi gudd carrière yëpp, seen làmb dafa rafet.
Dëgg la.
Bombardier du nekkul mbër muy préparer combat, day pare.
Dafa pare.
Yéen xam ngeen ne le seul mbër bi capable nga fëgg ko samedi ne ko suba bëri la diw, mu takk ngay bam jóge Mbuur ñëw, jëmm ji la Bombardier. Kan la Bombardier bëri lul? Mu nekk mbër mi gën a may chance képp kuy làmb. Ñu bëreel ñu bari dafa leen rawee ay kilomètres, wàññee ko bëre ak ñoom.
Waaw.
Yii mu am ci ay tolof tolof, yii mu corrigé leen. Et le seul lutteur aussi qui a terrassé les deux rois des rois arènes yi nekk ci dëkk bi.
Des arènes. S'il vous plaît, waaye téléphone yi, waaye ñi yor téléphone yi nañ fay téléphone yi waay.
Ku am victoire ci Balla Gaye, am victoire ci Tyson, am victoire ci Moustapha Guèye mi toog. Une anecdote laay nettali.
Waaw.
Bombardier mi ngi dugg ci làmb 1997.
Waaw.
1997, année boobu man ci laa bëri ak Mohamed Ndao Tyson.
Waaw.
Boobu man def naa sama temps ba war a bëri ak Tyson. Ce jour là c'était peut-être benn passation de service.
Ok.
Làmb noonu la tëddee de.
Waaw, bien sûr.
Bu ñu kenn weddi. Bu fi jógee moo fay am ba kër àdduna tukki.
Bien sûr.
Un grand champion ne fi di régner. Nit xale bu ndaw fël fële ñëw waddal la ne fi. Tôt ou tard tam kooku fasale ka naka noonu. Ko dugg ci làmb 97 ba année bii, mais c'est beaucoup d'années. Dafa nar a battre record longévité arène.
Bien sûr.
Autant de combats. Kan la Bombardier bëree loolu? Ñi ko mag, ñi mu mag. Anecdote boobu gën a teel sama diggante ak moom mooy bi may bëree ak moom, c'était du ago yombe, maanaam damay ñëw jaar ci kawam jàll. Seul sama benn grand frère moo ma ne: tu as affaire avec un jeune adversaire qui a 22 ans et toi tu as presque mage nga ko la war a mat 10 à 15 ans, tu dois faire très attention ak moom. Bombardier bi ñëwee, nu mu bëreeg man, xam-xam la bëreeg man.
Waaw.
Nekk fa di xeex, nekk fa di jënti, jéem ma téye mu lu rëcc la pour yóbbu ma teer. Fan la Bombardier jaar ak Tyson? Fan la Bombardier ba jaar ak Balla Gaye? Fan la Bombardier jaar ak Modou Lo?
Jaar ak Modou Lo.
Fan la jaar ak képp ku ñu mës a booleel rek? Donc moo tax ma ne ko la légende vivante dafa rafetal làmb, dund làmb, bokk ci les meilleurs champions de cette jamono ji nekk nii.
Sûr.
Tey jii muy def lu benn mbër gëj def.
Bien sûr.
Fi mu toll ci âge, ci licence am, ak kii fi mu toll ci âge ci licence am, ma nga naan waruñu bëree. Waaye moom ma toog këram di opérer boy yi benn par benn ba taamu ci kii. Kon kii xam ne vrai adversaire la am. Ah, Bombardier yooyu tamit, ah, damaa xool xale bi, xool corpulence am. Merci, merci. Dama xool xale bi, xool corpulence am, gis na dab na la ci dayo ak jëmm. Grand champion. Waaw, fi ngeen dëkk nag, waaye ñu jégal leen rek.
Amul solo, bismillah. Waaw, bismillah.
Suñu doom yi moom seen waajtaay ca kër ga moom day xaw a yàgg te vraiment amul issue ci combat ba. Du neex a dégg nag. En fin de compte am na solo.
Bëre la bëre.
Allez champion, concentre-toi, tu as un grand, un grand combat avec un adversaire vraiment redoutable.
Bien sûr.
Ci Jackson laa bëgg a ñëw.
Jackson, waaw.
Jackson dafa bokk ci xale yi ñëpp seen tur doon champion.
Waaw.
Ba doo xëccoo gi titre roi des arènes.
Bien sûr.
Wane ko ci bëre, wane ko ci personnalité.
Waaw. Waaw.
Bokkul ci xale yi taxawaalu. Man mosuma gis Jackson ci mbedd.
Déedéet. Déedéet.
Su ma gisee làmb lañ daje te rarement, très rarement.
Waaw.
Soit day bëre mbaa kennam di bëre.
Waaw.
Donc xale bu fegu la, bu làqu la, dañ ko taamu ci mbër.
Dëgg la.
Fegu làqu moo ko may importance tey jii moo war a bëre jeg Bombardier. Ay moromam du ñu bëre ak Bombardier.
Déedéet.
Ñi bëre ak Jackson yëpp ko ci ne Bombardier ah, c'est pas la peine.
Aha.
Parce que mérite la am pour bëre ak Bombardier.
Bien sûr.
War a nag yaa ngi bëre koo xamante ne dafa bëre say idole, bëre les plus grands champions de cette planète là. Kii nga am ci moom victoire. Bu la neexee ki suba nga taxaw buntu kër Modou Lo fëgg ko. Bu la neexee nga taxaw ci buntu kër Tapha Tine fëgg ko. Bu la neexee nga taxaw buntu kër Siteu mi daan dem Balla Gaye fëgg ko, ndax yaa daan Bombardier. Élément la boo xam ne ku am ci moom ndam yokk, ñu ko daan ñëpp dañoo yokk, dañoo dem.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag figure la. Waaye ñu gis la nag fa tabarkalla macha allah, catuwuñ la, nga am nga jekkaay trop, dab nga dab Bombardier.
Waaw.
Mbër nag day yokk. Xam na ne ki muy dajeel neexul manipuler, neexul yëngal, neexul jaay doole daan ko, mu dem duyu ba na guu.